Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ci xutba yi weesu ñi ngi doon wax ci mbirum azaka, waxoon wàccuwaay bi mu am ci lislaam ak alal yi ñu war a génne azaka ak buñ ko génnee ñi ñu koy jox. Bu asaka jàllee, am na yeneen xeeti ndimmal ak yeneen xeeti jëf yu baax yoo xam ne jullit ñi dana di dox seen diggante. Jëf yooyu am na ci loo xam ne lu war la, am na ci yoo xam ne coobarewu la. Yi nga xam ne jullit dana ko génn di ko jëme ci moroomum jullitam ci loo xam ne lu war la te bokkut ak asaka, bokk na ci alkafaaraat, li ñuy tudde ay kafaara. Maanaam ku def ay njuumte, am na njuumte yoo xam ne ku ko def ngir ñu jéggal la ko, am na geneen jaamu Yàlla goo war a def, loola nekk sabab ci ñu jéggal la njuumte loola. Njuumte yooyee nit di def nag, la ciy jóge ci ay pénalité, muy ay yar yu ñuy yar ka ko def, njariñ la day delluwaat ci jullit ñi. Lislaam du teg kenn benn coono boo xam ne coono ba day neen noonu rek. Coono bu mu la teg itam, boo ko nangoo da nga ci am tuyaaba, waaye njariñ la dana dellu ci sa moroomu jullit. Bu dee kafaaratul yamin, muy koo xam ne da ngaa giñ ngiñ lu dëggu lu fullawu, te la nga giñ defoo ko te amoo benn ngànt, kooku am na lu ca war. Mooy da ngay leel 10 miskin, da nga leen di jox ñam ca la gën a digg doomu ca la ñuy dunde, wala nga waddu leen jox leen koddaay, wala nga goreel ab jaam. Ñett yooyu soo ci amul benn nag, nga doog a woor 3 fan. Nga gis kon lislaam li ngay def da ca jiital mu doon luy jariñ keneen. Koor li muy màgg màgg ci yow dong la yem, yow mi koy def du jariñ kenn dara. Waaye 10 miskin nga jox leen ñam, wala nga jox leen koddaay, wala nga goreel ab jaam, loolu moom keneen jariñu na ci. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax ne noonu la ñuy kafaara ngiñ. Moo tax mu ne na ngeen sàmm seeni ngiñ, wahfazu aymaanakum, ngiñ bu ko kenn caaxaane. Lay tax ngay giñ na doon lu ko jar, te itam na doon loo xam ne jekk nga pour def ko wala jekk nga pour bàyyi ko. Kazalika yubayinu llahu lakum ayatihi, suñu borom nee na leeral na leen ay aayam, la'allakum tashkurun. Bu dee ci kafaara koo xam ne dafa nekk di aj armal ba noppi rey rabu jéeri, kuy aj dañ ko tere mu rey rabu jéeri. Rabu jéeri bu ñu ko waxee lu mel ne lëg yéeg yi nga xam ne daal nekkul ci géej waaye ci àll bi la nekk. Bu dee géej moom mu napp jën wala yooyu ko kenn terewu ko ko. Su fekkee def na ko nag, rey na rabu jéeri, rey na kéwél, wala mu rey lëg, wala mu rey yu demee noonu, nee na ku ko def te tey ko, da ngay wut lu tolloog moom ci juru kër gi faye ko ko. Maanaam ku reyoon ak kéwél masalan, da ngay jël aw bëy raye ko ko, ndax moom la xaw a nirool, moom la xaw a tollool. Boo reyee ak lëg itam, nga jël lu mel ne ganaar goo xam ne dana tolloog lëg ga la muy peese, nga rey ko, sarxe ko, jox ko miskin yi. Gis nga kon loolu njuumte loolu nga def, faqir yi miskin yi jariñu nañ ci. Te noona loola du yaa koy xaymaal sa bopp, waaye yaxkumu bihi sawa adlin minkum, ñu maandu ñoo koy régler ba ne lii day tolloo nag li nga reyoon. Su amul loolu, kafaaratu taamu masaakin, na jox ay miskin aw ñam loo xam ne dana tolloog poids la nga xam ne moom la rey. Su fekkente ne yooyu yëpp nag amu ko nag, boobaa moom kon wàcc na ko, foofu moom koor amu fi. Moo tax borom bi ne wa man aada fa yantaqimu llahu minhu wallahu asisun fi intiqam. Nga gis ne kon njuumte loolu mu def lañ ko ca teg, loolu njariñ la luy delluwaat ci jullit ñi, jox miskin yi ñam, wala ba koor sax am na ci aw adlu zalika siyaaman, borom bi nee na wala mu woor koor gu tolloog li mu waroon a joxe ci aw ñam. Gis nga kon su amul lu mu jox miskin yi lay doog a woor, waaye jox miskin yi loolu la ñuy jiital. Bu dee ci kafaara koo xam ne dafa dog ci weeru koor te tey ko, dog goo xam ne ànd ak soxnaam moo ko waral, kooka itam kafaara ga cay war. Abi Hurayra nee na am na benn waay bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moom dafa dog ci weeru koor ci loo xam ne moo ko tey, Daf cee ànd ak soxnaam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal ko mu goreel ab jaam. Su ko amul nag mu doog a woor 2 weer yu toftaloo. Su ko amul nag mu doog a leel 60 miskin. Nga gis ne ba tey pénalité boobu ba tey njariñ li day dellusiwaat ci jullit ñi. Bu dee ci kafaaratu zihaar, muy koo xam ne dafa wax soxnaam kàddu yoo xam ne rafetul, yoo xam ne lislaam daf koy bañ, maanaam mel ne ku koy bëgg a yemale ak way juram. Borom bi ne wallazina yuzahiruuna min nisaihim, ñi nga xam ne dañoo def zihaar gannaaw bi ñu bëgg caa dellusiwaat, nañu goreel ab jaam ba dañoo mën a séqaat ak seen soxna dara. Su fekkente ne amu ko na woor 2 weer yu toftaloo, su fekkee amu ko na leel 60 miskin. Dalika li tu'minu billahi wa rasulih, nee na loolu mooy dëggal seen gëm gu ngeen gëm Yàlla akub yonentam. Wa tilka xududullah wa lil kafirina azabun alim. Nga gis ne itam kooku njuumte loolu mu def, pénalité bañ ko ca teg, moom itam njariñ la luy del siwaat ci jullit ñi. Bu dee kafaaratu qatlil amd, koo xam ne dafa rey qatlil xata, koo xam ne dafa rey te teyu ko, dafa rey te teyu ko, te ku rey te tey ko moom dañ laa war a rey. Wa man qatala muminan xataan fa tahriru raqabatin mumina, koo xam ne dafa rey rey njuumte, lu mel ne accident yeeg yu demee noonu, na goreel ab jaam ànd ak nag dëye ba nga xam ne moom lay jox bokki ka mu rey, lu dul nga xam ne ñooñu dañ ko baal, dañ ko def sarax, illa an yasaddaqu. Su fekkente ne ñañu ko seqal moom seeni noon lañ, ka mu rey ab noon la, kooka itam na goreel ab jaam, kooka moom du fa joxe dëye, waaye ab jaam lay goreel. Bu fekkee day nit ñoo xam ne da ngeen a seq kóllëre, du ñuy jullit waaye kóllëre ngeen seq, dañ leen jox dëya waaye itam goreel ab jaam. Yooyu yépp su ko amul nag mu doog a woor 2 weer yu toftaloo, tuubal suñu borom tabaraka wa taala. Nga gis ne kon ba tey njuumte loolu kooku def ci rey nit te teyu ko itam, pénalité bañ ko ca teg luy del siwaat ci njariñul jullit ñi la. Bokk na ci yi nga xam ne itam jullit ñi danañ ko jariñante ci seen biir, lu bokkul ak asaka ji nga xam ne farata la, zakatul fitr, li ñuy tuddee muddum koor. Jële nañ ci Abdullah ibn Omar radiallahu anhuma mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na sarax bi ñuy def ci korite, mu nekk àndaar, muy 4 mudd yoo xam ne tàndarma lay doon wala daal ca la ëpp ca la ñuy dunde. Farataal na ko ci as gor, ab jaam, góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp lañ koy génneel. Loolu itam nekkaat njëriñ loo xam ne day delluwaat ci jullit ñi. Yooyu yépp nag moom yu war la, yi ñu fi tuddagun yépp, kum dem ba mu war ci yow du coobarewu, waaye day war nga def ko. Bu dee yi nga xam ne coobarewu la nag, jullit bi di ko def di ko jëmee ci mbokki jullitam, bokk na ci al waqful xayri, alal joo xam ne da ko génne ci alalam def ko waqfu, muy jox ko suñu borom tabaraka wa taala, loo xam ne kenn du ko jaay, kenn du ko maye, kenn du ko donn, waaye daf fay des, lu ca génne ci njariñ dellu ci jullit ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama su faatoo, jëfam yi mu doon jëf yépp ci àdduna dagg na, lu dul ñetti yëf. Mu tudd sadaxa jaariya, sarax boo xam ne day continuer, bokkul ak sarax boo xam ne da nga koo joxe rek ñu daal koy jëfandikoo lekk ko mu jeex, waaye sarax boo xam ne daf fay des, daf fay des. Moo xam ab tabax bu ñu tabax la, moo xam teen bu ñu gas la, moo xam fajukaay bu ñu tabax la, moo xam jàngukaay bu ñu tabax la, yooyu yëpp nga xam ne ma nga fa jullit ñi di ko jariñoo, loolu tuyaaba ji day continuer di ko fa fekk. Wala xam-xam boo xam ne bu am njariñ la mu bàyyi ko fi nit ñi di ko jariñoo, wala doom ju baax ju mu yar ci diine mu di ko ñaanal gannaawam, yooyu rek moo ko fay fekk. Al imaam Nawawi nee na sadaqa jaariya mooy al waqfu. Bokk na ci yi nga xam ne itam jullit dana ko jariñ moroomum jullitam, al wasiya. Ndax nit ki mën naa am ku ko jege lool ci ay mbokkam, sonn ci moom lool te bokkul ci ñi ko war a donn. Kookee nag lislaam may na ko mu def ab dénkaane ci sulusu alalam. Alalam lépp bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, benn ba mën na caa dénkaane nañ jox diw nangam, nañ jox diw nangam, nañ jox diw nangam. Moo tax borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu shahadatu baynikum isa xadara ahadakum al mawt xiina al wasiyati isnaani sawa adlin minkum. Seen seede yi ngeen di seedaloo ndénkaan boobu, na nga ko seedaloo ñaar ñu maandu, ñaar ñu maandu nga woo leen ñu seede ne bu ma fi jógee kër sama nangam ji nañ ko jox diw, te kooka nag bu mu bokk ca ñay donn, te itam nag bu mu ëpp sulus ba, alal ji buñ ko xaajee ñetti xaaj bu mu ko ëpp, na yem ca benn xaaj ba. Bokk na ci njariñ yi jullit di defal moroom ma itam lu mel ne nganale. Nganale loolu sunna la ci lislaam, dalal nit ganale ko.
Jëlee nañ ci Abi Surayh Alkaabi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, soo amee gan na nga ko teral, teral jaizaam, muy li mënta ñàkk. Nee na loolu yow mun walay la la bëccëg ak guddi. Waaye ngan nag 3 fan la, lu mu bari bari moom du weesu 3 fan. Nee na lu topp ca 3 fan ya léegi tuddatul nganale, waaye sarax la rek booy def di ko jëmee ci moom. Waaye nag dëgganul ca gan ga itam nag mu fay sax bay mujj nag di lëjal ki nga xam ne moom lay gane. Moo tax mu ne wala yaxillu lahu an yasbiya indahu hatta yuxrijahu, ba mu dem ba xajootu ko léegi, loolu nit ki waru caa egg ak nag ka muy gane. Bokk na ci yi nga xam ne itam lislaam dafay digle ñu ciy dimbalante mooy lu mel ne able, ablante. Ndax léeg-léeg nga soxla dara loo xam ne amoo ko, waaye am na sa mbokk mu ko am mu abal la ko. Waaye nag abal ba itam na doon loo xam ne luñ mën a delloo la, luñ mën a delloo la, mu loo xam ne du yàqoo ci say loxo. Jël nañ ci Jaabir radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo xam ne am na suuf na ko bay wala mu jox ko mbokkam mu bay ko. Nee na képp koo xam ne daal am nga loo xam ne loo war a mën a jariñoo la te jariñoo woo ko, bu ko bàyyi foofa, na nga seet ku ko soxla nga jox ko mu jariñoo ko, bu fekkee luy mën a dellusiwaat la ci yow. Bokk na ci yi ñuy war a séq itam lu mel ne joxante hadiya, muy li ñu tuddee cadeau, nga jël dara rek jox ko sa mbokkum jullit. Loolu nag dañ koy defante, amul kenn koo xam ne moo yeyoo rek ñu koy jox te moom du jox kenn. Tahaadoo la wax, addiyaalante leen. Su ngeen ko defee taxaaboo day waral ak cofeel seen diggante. Bokk na ci lu ñuy tudde al umra. Al umra mooy nga wax ab jullit ne ko kër gi dëkk ci li feeg yaa ngi dund, mayoo ko ko, waaye dafa ne ko li feeg yaa ngi dund, wala sama tool bi li feeg yaa ngi dund dee ci bay loolu, wala tool bi lu ci ñore li feeg yaa ngi dund yaa ko moom. Jaabir ibn Abdullah nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam loola lam ca bëgg mooy na nga boole ci ak njabootam, ndax boo ko yemalee ci moom su faatoo fa lay yem. Mën nañ ñoo ñëw génne ay doomam ne moom kat seen bàyyi lañ waxoon ne ko li fekk yaa ngi dund te faatu ne ko da ngeen di génn. Moo tax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa bëgg nga boole ci ak njabootam, ne ko li fekk yaa ngi dund yaa ak sa njaboot, xam ne duñ ko sañ a jaay, duñ ko sañ a maye ndax moomuñu ko, waaye ne li fekk ñi ngi dund moom ak ko soqi ko ci moom mën nañ koy dëkke. Loolu itam ndimbal la loo xam ne jullit da koy dimbali moroom ma. Am na lu ñuy tudde ar ruqba. Loolu nag moom donte dañ koo sib, ndax mooy nga ne nit ki su ma faatoo sama kër gi yaa laa koy jox. Loolu moom dañ koo sib, ndax doomu aadama boo ko waxee loolu mën naa am muy mébét sag faatu, ndax doomu aadama dafa bëggee ba tax ne dig ko loo xam ne xam na ne bala cee jot da ngaa faatu. Loolu moo tax loolu moom dañ koo sib, donte nag moom itam mën naa nekk ndimbal, rawatina bu nit ki demee ba nekk mag lool nga xam ne xam na la des ci dund bëriwul, bu ko neexee mu ne nit nangam ji bu ma fi jógee yaa ko moom. Bokk na ci ndimbal yooyu itam li ñuy tudde alxajr, te mooy nit ki am alalam waaye dafa mënta jëfandikoo alal ja. Benn day gone ku mënta seere alalam, wala day ku gàttum xel, wala day koo xam ne sax dafa tàggoo kom xelam. Kooku jullit ñi waruñu koo bàyyee alal ja mu ko yàq wala keneen di ko jël. Moo la borom mi ne wala tu'tu sufahaa amwaalakum. Gis nga borom mi néewul amwaalahum, waaye amwaalakum la wax, seen alal yéen, alal jooju waa ji yoon moomu ko, yéen a ko moom. Ba tax na bu fekkee bu ci jotee da koy yàq, bu leen ko ko jox, waaye dee leen ko ci fajal soxlaam rek. Warsuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufan. Bu ci amee soxla nañ ko ko fajal, bu bëggee ak col nañ ko wutal lum sol, te nag di ko wax wax ju neex nag. Waaye kenn du ko téye alalam ba noppi ne ko ñàkk nga sa alal te fekk moo ko moom. Nañ ko xamal ne alal ji yaa ko moom, waaye dañ la koy téyel rek. Boo amee soxla nga wax ko ñu jëndal la, booy jaay ñu jaayal la. Ndax am na koo xam ne mënta jënd mënta jaay, lu mu ci def ñu nax ko. Bokk na ci ndimbal yooyu itam koo xam ne moom dañ koo gis rek xam ne ko aajo wala. Jële nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu ne am na bis lu toog ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tukki lañ nekkoon. Nee na benn waay yegsi war gëleemam, nee na fu ne mu di fa tiw tiwi, mel na ko jaaxle lool, fu ne mu di fa xool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne kii dafa am aajo, daal ne képp koo xam ne am nga waruwaay wu des na nga ko jox ko amul lu mu war. Masalan tey am ñu doon dem fenn, yow sa oto feesut, nga gis ku bëgg a dem ne yow mu des ay place, jox ko ko. Koo xam ne nee na am nga desu yóbbal, nee na na nga ko jox ko amul yóbbal. Nee na mu lim yu baree baree bari ba saxaaba yi mujj ne jàpp ne daal kenn sañatu la téye aw des. Lu waay mën a am, lu mën a doon daal, même ñaari mbubb sax soo ko amee, am ko amul mbubb, sañoo téye mel mbubb ma da ko war a jox. Saxaaba yi loolu lañ ci mujj dégg, te itam loolu la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu. Kon loolu lépp ay bunt la yoo xam ne jullit ñi lislaam def koo tëral, ñu war di ci dimbalante. Buñ ko sàmmante woon ci ni ko lislaam tërale, Kon jàmm rek mooy am. Lu nit ki ñàkk-ñàkk am amum lu mu néew néew du ko yëg. Te nag am te dëkk ak ñu amut, loolu dalay xañ jàmm, dalay xañ kóolute. Boo gisee borom bi ne at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf, doomu aadama yi ci tund bi ñaari soxla rek lañ am: am loo lekk ak foo ko tala lekke. Am loo lekk, am na ñoo xam ne luñ lekk moo leen jafe, am ñoo xam ne am nañ lu ñu lekk waaye fuñ ko lekkee moo leen jafe, maanaam sécurité lañ amut. At'amahum min ju'in wa amanahum min xawf, mucc ci xiif ba noppi mucc ci ragal, mucc ci ragal. Foo fekk borom alal yi fi mu ne dañuy sonne ci seen kër yi, bunti feere yañ koy defal ak gardien yañ fay teg ak lañ cay fay ak lépp rek ngir bañ ko dal ci seen kaw, ndax ñoom am nañ lu ñu lekk waaye nag pour ñu tal koo lekk, ndax am na nu muy demee duñ am jàmm pour tal koo lekk. Waaye nag bu fekkonte ne la cay ay àq ma ngi koy jox seeni borom, ñooñe di ko yéene lam am yokku, nekkul di puukarewu ci seen kaw, loola bu boobaa duñ ko jéem a xeex, duñ ko jéem a yàqal alalam. Ndax lislaam société bépp da leen a jàppe wenn xeet, wa anna haasi ummatukum ummatan waxida. Lislaam amul séparation ci biir ñi ñu naan ñii ñooy buur yi, ñii ñooy baadoole yi, ñii ñooy ñi jekk, ñii ñooy ba ñi amul dara. Déedéet, dëgg la, mën nañoo ëppalante, waaye dund bi mënta ñàkk nag di dund bi yiw, ñépp ko war a dund, te mooy ña am la ñu am ñu ciy génn di jox ñi nga xam ne ñoo néew la. Su ko defee ak mbokkoo ak jàppalante, ki am kattan téye ci loxol ki néew doole, ki nga xam ne am na man-man dimbali ki nga xam ne am na ak tale. Lii mooy tëraliinu lislaam. Moo tax borom bi ne woon wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Di leen dimbalante ci lépp loo xam ne day jur ak mbaax, day jur ak ragal Yàlla, waaye luy jur bàkkaar, di jur ak ndëngate ak tooñ, loolu bu ci kenn dimbalante. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.